ربي بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. عمدي لرب كريم من لا شريك له وزدري اليوم نورا ساتعا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بيع كلاء.
Ndigalul Sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Moustapha moom Sëriñ Saliou, di ko siyaare bu baax a baax a baax, te ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool ak mbooleem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp ak mbooleem taalibe yi, bàyyiwuñ kenn. Dañoo jot ndigal ci ñu ubbi jataay bi rek, di ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci fekkeloo gii mu ñu ko fekkeloo ak barab bii ñu koy defee. Xel war cee dal bu baax ci ndigalul kilifa yi fi teew yëpp. Sëriñ Moustapha Mbacke Daaru Salaam moo war a jot li kàddu yi sëriñ bi, mu waroon ko ubbil rek. Buñ ci jógee ñu wax ne Sëriñ Abo moom Cheikh Moustapha moom Sëriñ Saliou dina wax ci turu njaboot gi yëpp, ci njabootu Sëriñ Moustapha gi. Buñ ci jógee ñu wax ne danañ jox Sëriñ Moustapha Fall moom ma nga xam ne moom naka jekk moo nekkoon jëwriñ yi liggéeyu tool yi, mu wax ci turu jëwriñ yëpp. Di fàttali mbooloo mi rek, di fàttali suñu bopp ne liggéey bi liggéey bu sëriñ bi fonkoon la, fonk koo xam ne képp ku fi teew rek xam nga fonk gum nga fonkoon. Ba tax na daana wax ne waxtu wu ngeen liggéeyatee ba noppi sax ci mujj na ngeen ñëw ba ci kër gi mu gis leen ñaanal leen. At yi yëpp lool ci loolu la nekkoon ak moom. Kon maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali taalibe yëpp ñu gën a taxawaat, gën a takkuwaat, te xam ne dara jógu fi. Sëriñ bi fi newoon moo nekk nii tey. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a laxasaayuwaat bu baax a baax a baax a baax ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko ni mu ko bëggee ba mu kawee njortu barke Cheikh Moustapha moom Sëriñ Saliou Mbacké.
Nee na mi ngi fas yéene yëkkate ay kàddoom ci turu Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdou Lahat moom sëñ Moustapha moom Cheikh Saliou Mbacké.
Kàddu yi nag la ci jiitu.
Nee na kàddu yooyu nag la sa jiitu.
Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Nee na mi ngi ñaanal ak Cheikh Ahmadul Muntaxa.
Suñu borom dolli ci moom wér ak gudd fan.
Nee na suñu borom dolli ci moom ak wér ak gudd fan.
Ak mbooleem naal ak yéene bi mu am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa.
Ak mboolem naan ak yéene ji mu am ci liggéeyal ko Seexul Xadiim.
Ba mën a matal lépp.
Nee na mu mën a mottali lépp.
Te ànd ko taalibe yi.
Te ànd koog taalibe ñëpp.
Barke Seexul Xadiim.
Nee na ci barke Seexul Xadiim.
Ginnaaw loolu nag.
Nee na ginnaaw loolu nag.
Suñu Cheikh Abdoul Ahad mu ne.
Nee na Cheikh Abdou Lahat nee na.
Dafa jot ndigal.
Nee na dafa jot ndigal.
Ci kilifaam.
Ci kilifaam.
Muy Cheikh Moustapha, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou.
Mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou.
Moom it nee na mi ngi koy ñaanal bu baax.
Nee na mi ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Suñu borom gën koo sàmm.
Suñu borom gën koo sàmm.
Gën koo wéral.
Gën koo wéral.
Dolli kattanam.
Dolli kàttanam.
Ba yan bii mu yanu.
Ba yan bii mu yanu.
Ak naal yi mu am.
Ak naan yii mu am.
Lépp yàlla na ci def lu gën a kawe njort.
Yàlla na ca def lu gën a kawe njortam.
Te ànd ko taalibe yëpp.
Te ànd koog taalibe yëpp.
Ci barke Seexul Xadiim.
Ci barke Seexul Xadiim.
Nee na daa jot ndigal ci moom.
Nee na nag daa jot ndigal ci sëñ Cheikh moom Serigne Saliou.
Ci woote Xelcom ji.
Ci woote Xelcom ji.
Comme ni ko waajur woo moom daan defee.
Comme ni ko Cheikh Moustapha doon defee waajuram wa.
Nga xamante ne date bii muy le 5 décembre.
Nga xam ne waxtu wi la ko daan jàpp le 5 décembre.
Nga xamante ne sëñ bi daa xamaloon taalibe yëpp ne leen.
Nee na te sëriñ bi daa xamaloon taalibe yëpp ni ñu ni.
Ne gaaw bi njëkk ci décembre.
Nee na gaaw bi njëkk ci décembre.
Mooy waxtu liggéey ba.
Mooy waxtu liggéey ba.
Gaaw bi mujj ci janvier.
Gaaw bu mujj ci janvier.
Mooy waxtu xolli gerte ba.
Moo doonoon waxtu xolli gerte ba.
Kon loolee lu sëriñ bi tënkoon la.
Nee na loolu lu sëriñ bi tënkoon la.
Ba taalibe yëpp xamoon ko.
Ba taalibe yëpp xamoon ko.
Kon loolee nag.
Nee na loolee nag.
Bu Yàlla dogalee lii mu dogal.
Nee na ba Yàlla dogalee lii mu dogal.
Mu nekk dogal bu tiis.
Mu doon dogal bu tiis.
Loo xamante ne.
Nee na loo xamante ni.
Ci ñëpp la metti.
Ci ñëpp la metti.
Kon waxtu wii daaw.
Kon waxtu wi daaw.
Lépp sëriñ bi moo ko daan defal boppam.
Lépp sëriñ bi moo ko daan defal boppam.
Kon nag bu Yàlla dogalee lii.
Nee na kon nag su Yàlla dogalee lii.
Kon la ci jiitu mooy.
Kon la sa jiitu mooy.
Ñu fàttaliku sëriñ bi.
Nee na ñu ngi fàttaliku sëriñ bu baax a baax.
Di ko ñaanal bu baax.
Di ko ñaanal bu baax a baax.
Saa borom
Nee na saa borom dolli ci moom yërmande ak i leer, defal ko lam bëgg te mooy dëkk ak maamam.
ak i leer, defal ko lam bëgg te mooy dëkk ak maamam, te loolu rafet na ci njort bu baax.
Te loolu rafet nañ ci njort bu baax a baax.
Kon nag sëriñ bi nee na ñu ngi soññewaat ci liggéey bi.
Nee na nag kon sëriñ bi nee na mi ngi soññewaat nag ci liggéey bi bu baax a baax.
Loolu nag moo sabab mu dajale jëwriñ yëpp
Nee na loolu moo sabab, nee na moo sabab mu dajale jëwriñ yëpp ni ko sëriñ bi daan defee, soññi leen ci liggéey bi,
ni ko sëriñ bi daan defee, soññi leen ci liggéey bi, ñu tekkaat ñu amaat ci pas-pas te xam ne liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa rek la.
ñu amaat ci pas-pas te xam ne liggéey bii liggéeyu sëriñ Tuubaa rekk la.
Sëriñ bi noonu la ko daan defee, ndax kat liggéey bi waxtu bu masaana noppi
Nee na sëriñ bi noonu la ko daan defee. Nee na ndax kat nee na liggéey bi waxtu bu masaana noppi dugub ja da ko daan séddale njabootu Seexul Xadiim gi.
dugub ja da ko daan séddale njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bu dee jigéen ñi
Su dee jigéen ñi,
ci mu jox leen limu li soxna Jaara Buso dund ci at muy 33 saako.
nee na su dee jigéen ñi mu jox leen limu mu soxna Jaara dund ci ay at muy 33 saako.
Bu dee góor ñi mu jox leen limu li Seexul Xadim dund ci at
Su dee góor ñi mu jox leen limum lu Seexul Xadiim dund ci at,
muy 75.
nee na muy 75.
Kon sëriñ bi lépp lu mu masaana jële ci tool yi
Nee na kon nag sëriñ bi nee na lépp lu masaana jële ci tool bi da ko daan joxe njabootu Seexul Xadiim gi.
da ko daan joxe njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Moo tax liggéey bi ñoroon sëriñ bi lool, mu tàggatoon ci taalibe yi lool, taalibe yi amoon ci pas-pas yi.
Nee na moo tax liggéey bii ñoroon sëriñ bi lool, mu tàggatoon ci taalibe yi lool, taalibe yi amoon ci pas-pas lool.
Waxtu wu ne ñu ko daan defee ñu sëriñ bi gërëm lool.
Nee na waxtu ne ñu ko daan defee nu sëriñ bi gërëmee lool.
Nga xam ne wax ni daaw ci décembre bi liggéey bi noppee,
Nee na ngeen di daaw ci décembre ba liggéey bi noppee ba fi taalibe yépp dajee,
taalibe yëpp daje ci sëriñ bi di leen ñaanal, di leen gërëm.
nee na sëriñ bi di ñu ñaanal, di ñu gërëm.
Da leen wax ne leen
Nee na sëriñ bi dañoo wax ni ñu
la ma bëggoon kat def ngeen ko,
la mu bëggoon kat def nan ko.
ndax kat dama doon xool ci yéen Sëriñ Tuubaa
Nee na ndax da doon xool ci ñun sëñ Tuubaa te gis na ko.
te gis na ko. Ndax kat bu ñu xoolee at yee jàll suñu mu daan joxe oto
Nee na ndax kat nee na suñ xoolee at yee jàll, nee na sëriñ bi moo daan joxe oto.
sonn ca lool.
Nee na sonn sa lool.
Moo tax bi jàll nag suñ bi daan ne ñoom taalibe yi ñoo wutal seen bopp oto.
Bii jàll nag nee na sëriñ bi daa wax ñun taalibe yi ñooy wutal suñu bopp oto.
Loolee nag dafa mel na lam dajale ci mbooloo
Nee na loolee nag nee na dafa mel ni lam dajale ci mbooloo ba mu daan joxe oto, nee na mbooloo mu toj bu tol noonu dajewutoon.
bu mu daan joxe oto mbooloo mu toll na daje bu doon. Moo tax kon moo waxoon taalibe yi ne leen li mu doon xool ci yéen muy Sëriñ Tuubaa
Nee na moo tax kon mu waxoon ñu ni nee na moo li mu doon xool ci ñun taalibe yi muy sëñ Tuubaa, nee na loolu gis na ko ci ñun.
loolu gis na ko ci yéen. Kon nag liggéey boobu nga xamante ne sëriñ bi leen gën a fàggul ngërëm,
Nee na kon nag liggéey boobu moom sëñ bi dem gën fàggul ngërëm.
Yàlla nañ ci dajeek moom barke Xaadimu Mustafaa.
Nee na yàlla nañ ci dajeek moom ci barke Xaadimul Mustafa.
Loolee la sëñ Abdou Lahad di soññee bu baax.
Nee na loolu la Cheikh Abdou Lahad mii di soññe bu baax.
Waaye it ñu ngi ñaanal Cheikh Abdou Lahad moom mi toog jotaayam,
Nee na ñi ngi ñaanal Cheikh Abdou Lahad mii moom mu toog jotaayu Cheikh Moustapha.
suñu borom sàmm ko
Nee na suñ borom sàmm ko te wéral ko te aar ko te mbooleem lu mu yéene ak naal yi ak yaakaar yi daje Cheikh Abdou Lahad lépp yàlla na ko sun boroom àggale te mu ànd ko njabootu Cheikh Moustapha gépp ak taaliba yépp.
te wéral ko te aar ko ba mboolem yéene ak naal yi ak yaakaar yi daje ci moom Yàlla lépp Yàlla na ko suñu borom àggale te mu ànd ko njaboot gi ak taalibe yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Seexul Xadiim.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim.
Kon nag ñu ngi yëkkati kàddu, ñu ngi jox kàddu Cheikh Abo
Nee na kon nag ñi ngi jox kàddu gi Cheikh Abo moom Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou mu yëkk ci kàddu ci turu njaboot gépp.
mu Cheikh Moussa mu Sëriñ Saliou, mu yëkkati kàddu ci turu njaboot gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yi, di nuyu ñëpp rek, di leen ziar, di ci jiital sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ci teg sëriñ Seex Mbàkke sëriñ Saaliw mi nga xam ne mooy suñu kilifa, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér, di ci teg suñu kilifa gu baax gii nga xam ne moom la suñu borom dogal mu nekk ci suñ kanam, mu Cheikh Abdou Lahad tooge jotaayu sëñ Moustapha suñu sang bu tedd ba. Ñu ngi koy ñaan moom it mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ne waajuram wa naaloon na ko yàlla na ko yeggale. Ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne waajuram wa tàmbali woon na ko yàlla na ko yeggale. Ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ne waajuram wa yéene woon na ko yàlla na ko yeggale. Ñu ànd kook moom ak mboolem taalibe yi, di wax ne rek kàddu yi du gudd, ndax dafa am lu ñu dëgmal loo xam ne ñëpp ko xam, mooy liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne dafa ñoroon suñu kilifa ga bu baax a baax, nga xam ne moom musu cee sàkku dara. Lépp loo xamante ne daana jóge ci lii, moom li mu gëmoon mooy ab liggéeyub sëñ Tuubaa ci lii la war a jëm. Waaye juróom bu baax ba bàyyee ko ko mu def ca kem kàttanam, dem ca lam man lépp ak lam mënut, musu cee dellu ginnaaw, musu cee yox yoxi, musu cee onk, musu cee wane it ne am na lu dis ci moom. Tey li ci gën a yéeme mooy lépp lum ci masa am weesuwut ñett yi: addiyee jum joxe ak lum dundalee njabootam ak lum dimbalee taalibe yi. Loola nag jotaay ba moo soppeeku ni suñ borom dogale ñun ñëpp xam ko, waaye li doon am muy wéy.
Bàyyil nañu fi kilifa, mi ngi nii suñu kanam. Sant nañu ci Yàlla nag, ndax ba ñu suñu kilifa ga wanee ginnaaw ak léegi, jéego bu mu séq suñ ko xoolee lenn rek li nga cey gis mooy fa sëñ ba yemoon rek fa la tàmbalee di dox. Loolu nag ak cant la. Kilifa gu mat kilifa la, ku baax la, ku bëggu njabootam la, ku bëggi rakkam la, ku bëggi taalibeem la, ku am yéenee ci liggéey, ku am yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, ku am yéenee mottali it li waajuram tàmbali woon la. Kon nag nañ ko ànd ak moom. Liggéey bi nag ñëpp ko xam, tooli Xelkom yi la. Sëriñ bi nose woon na ko nos gu leer goo xam ne ñëpp ko xam. Mbooloo mu ci ne xam nañ fañ daan dem, jëwriñ yi xamoon nañ leen. Sëñ Abdou Lahad mii nag soppiwu ci dara. Li ci am solo rek te bees ci mooy daara yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, te daara ju ci nekk mu xool kenn ci ay rakkam mu teg ko ci loxoom. Daara yooyu fenn fu ci nekk sëriñ bi wut na ay jëwriñ yoo xam ne ñoom la fa féetale. Jëwriñ yooyu nag lam ca jublu mooy mbooloo mu ne saa buñ demee ci barab danañ fa fekk ñoo xamante ne ñoo leen wan lan la ñuy def, nan lañ koy defee ak ci wan yoon la ñuy tege. Loolu rek la ci jublu, waaye amul dara lu ci soppeeku. Ñi ngi ñaan mbokki taalibe yi fépp fuñ mën a ne ci àddina, fépp fuñ mën a ne ci Sénégal, ñu ñëw wuy si woote bii nga xam ne dañoo gëm ne woote bi Yàlla la. Ndax Serigne Saliou kat moo woote woon Xelkom te lam ca waxoon ñëpp a ko xam. Ba mu demee ay doomam la ko bàyyee, ñi ngi ciy jëm seen kem kàttan. Sama borom nattu nañu nag ñu bokk ci ñi nga xam ne liggéey bi dal na suñu kaw. Ñu fas yéene duñ ci dellu ginnaaw, ñu fas yéene duñ ci yaafus, ñu fas yéene kenn duñu ci man. Loola nag su mënee am, taalib yi ñu Sëñ Tuubaa booleel képp moo tax ñu man ko. Ndax ñun suñu xotti jëmm amuñu lu ñu am, amuñu lu ñu man. Li ñuy am ci yéen lay jóge, li ñuy mën ci yéen lay jóge. Kon nag fas nañ yéenee ànd ak yéen liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, di ñaan ngeen doxe ci Pastef bu wér, taw xam ne sëñ Moustapha mi newoon fii, ah nitu Yàlla de buy dund ci ni ma ko mën a misaale, bu yoree ñaari bët nga xam ne li ci kanamam rek la mën a gis, su demee ca suñu borom ñeenti bët lay am, day xool, day gis li ci kanamam, di gis li ci ginnaawam. Mi ngi nañu jàkk di ñu xool, bu ñu waxee bu ñu waxul mi ngi ñuy gis. Te nag lu ci waay def mi ngi koy gis, lu ci waay doxee mi ngi koy gis, lu soppeeku ci liggéey bi gis na ko, lu ci yokk gis na ko, te lu mu yàgg yàgg danañ ko fekki. Kon nag nañu fexe ba lii mu ñu fi bàyyil ñu def ci lu raw lañ ca daan def ci ba mu fi ne, te di ko defee nag ndam ko bëggee woon, ndax loolu mooy tax suñ dajeek moom duñ am genn kersa. Kon nag ndigal laa ngoog, Sëñ Abdou Lahad nee na liggéey bi la 5 la décembre incha allahu rabbi danañu wax naka la, fan la ñuy déparé, fan la ñuy dem, mbooloo mi nuñ ko organiser, loolu yëpp des na ko leeral. Waaye daal li ñu bëgg mooy taalibe yi nañ xam ne sëñ Moustapha jugu fi, mi ngi fi. Ñun moom li ñu fas yéene mooy lam newoon danañ ci ne, waaye buñ sañoon it ànd koo génn, te bu ngeen àndut ak ñun it duñ mën a def dara. Kon loolu daal la ñuy ñaan suñu borom nag, Yàlla nañu ci àggaleeg jàmm, Yàlla nañ ci àggaleeg jàmm, Yàlla nañ ko liggéey liggéey bu set bu sell, Yàlla na mbooloo mi ak fu ñu mën a jógee ñëw ci jàmm, liggéey liggéey bi ci jàmm, te delluwaat ci seeni kër ci jàmm, te liggéey bi doon liggéey bu sëriñ bi nangu. Njabootu sëñ Moustapha gi nga xam ne sëñ Abdou Lahad mii moo ko jiite ak rakkam sëñ Saliou ak mbooleem samay rakk, ñu xam ne ñun daal li ñu fas yéene mooy moom mii moom lañ teg bët, teguñu keneen bët. Ñun moom dong lañ teg bët, moom lañ xool, moom lañ bëgg, moom lañ jublu, moom la ñuy déglu. Lum ñu wax daal loola la ñuy def, lum ñu digal loola la ñuy def, te lum nekkit fas nañ ci yéene ànd ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi tuubalaat ñëpp, di tuubalaat sëriñ bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamam. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñoom bu ñu waxee rek amatul leen lu ñu waroon a teg ci suñuy kàddu, ci seeni kàddu. Di leen santaat bu baax a baax, di ñaan seen maam oyofal yan bi bu baax a baax, di ko siyaare mook ay rakam yëpp yi fi nekk, la tàmbalee ci Cheikh Abdou Lahad ba ci sëñ Saliou ba ci sëñ Abo ak sëñ Jili ak sëñ Bas ak sëñ Xaadim. Ñi ngi sant njabootu sëñ Moustapha gépp daal. Man li may wax rek, njabootu sëñ Moustapha moom xàmmee moo ci góor ak jigéen, ndax ñoom daal ku dul ñoom ñoom a gënal ku dul ñoom wax dëgg Yàlla. Liggéey bii nag sëñ bi moo ko daan soññee, te mu ñoroon ko lool, ndax da daan ndax ne liggéey bi sëñ Tuubaa la. Noonu ko sëñ Moustapha Mbacke waxee, bu dugub ji masaana ñëw du nangu mu dugg ci kër gi. Li daan jóge ci tool yi saa bu ñëwee daana ko lijjanti ba nga xam ne ci àddiyee jëm kër sëñ Tuubaa la daan dem. Bu jógee ci àddiyee jëm kër sëñ Tuubaa mu yónnee ci sëñ Seex, yónnee ci sëñ Sidi, noonu la ko doon topp ba ci ñi mbokkal sëñ Saliou sax da leen daan jox ci àddiyee jooju. Ngeen te donte moo leen féete woon ne mag it doon na sàkku ci ñoom ngërëm lool. Ñu ji woon nag mbokki taalibe yëpp, ndax dañ Baay Faal yi dañuy wax naan ku yónni sa doom ci toolu sëriñ bi bu ñëwee mooy sa baay, ku ci yónni sa soxna bu ñëwee mooy sa jëkkër. Kon nag ñu xam ne liggéey la boo xam ne sëñ bi moom mënewut kii daa amuk fay. Daana ko wax ni te moom damay jàpp ni ku dem Xelkom rek fekk nga ko Xelkom, ndax bu bis bii masaana ñëw su ko soññee ba pare day tëj këram sax, ku masaana ñëw sax du ko gis.
Ku ñëwit tool yi ngay ñëw, boo demee tool yi ba ñëw daal ba liggéey bi jeex, bu boobaa mu doog di ibbiwaat buntu kër gi. Kon damay jàpp ni ba jamono jii saa buñ demee Xelkom jàpp nañ ni fekk nañ fa sëñ bi wala mu fekk ñu fa. Li sëñ bi daan ku nekk Poroxaan ku ne boo ne fa jàng ma fekk la fa wala nga fekk ma fa. Kon daal ñu ngi ciy soññaan mbokki taalibe yëpp, ni ko sëriñ bi waxee it ñuy soññwaat jëwriñ yi bu baax a baax. Bu dee Touba Belel la, sëñ Abdou Khadir Cissé ak sëñ Mamour Sylla ñoo jiital liggéey bi foofu. Daanaka lu ci waay di saytoog yooyu yëpp mu ciy bàyyi xel ñooñu di ci diggante ak ñoom. Bu dee ci wàllu Daaru Marnaan, sëñ Lamine Kayta ak sëñ Moustapha Sène, sëñ Cheikh Diop ak sëñ Moustapha Sène ñoo jiite woon liggéey boobu. Ñu ciy bàyyi xel ñoom it ba nga xam ne lu ci ñoom it ñuy bàyyi xel liggéey bi fu mu toll ak lu mu laaj it ñoom ñu di ko wax. Bu dee ci wàllu Ndoga, sëñ Babacar Sarr ak sëñ Lamine Kayta ñoo féete Ndoga, ñoom it ñuy bàyyi xel bu baax a baax liggéey bi. Ndax moom liñ naan fépp daal ci turu sëñ Abdou Lahad la nekk, moom moo yebal kenn ku ne mu yebal la fañ nekk. Ñu ciy soññee di ci bàyyi xel yëpp daal, soññwaat njaboot gi, soññ yëpp. Xosul ma am ñun ñii ñoo fa féete ak ñi fi kii noonu rek ñoo féete xosul ma am. Waaw, di ñaan daal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra defal leen ci ndam, di siyaarwaat ñëpp, di leen ñaan ngeen dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Santaat bu baax a baax, di tuubalaat bu baax a baax, di sant sëñ Cheikh Fall Mbawar bu baax, jaajëf.
Hamdi wa shukuri liman kulli bi sara lorinan duna suqutin inda sarsara. Hamdi wa shukuri liman kulli bihi sara lorinan duna suqutin inda sarsara. Lahu sanai warid wani bila siqatin musqadani min banni dayman ansara.